Salaamaaleykum Abu Talha, xool waa ji ma dugal rek. Léeg-léeg firnde la ci mbonte gi mbir mi bon, wala ki bokkaale mi nga xam ne caaxaan saa seytaan saa bi ñu dugal ñu caaxaan rek, am na lu muy visé. Lu muy visé mooy bokkaale gu mag ga, bakkaar yi ëpp yitteelu ko, ndax jullit bi xolam du xaw a nag am lu ci lu ko du am lu ko tiital mu bokk ak kii benn bëgg-bëgg fi mu nekk nii. Waaye jii nii bokkaalekat mag bi nga bokkoon benn bëgg-bëgg, ngeen toogandoo ci benn caaxaan, bëggandoo ko, farandoo ci. Loolu Abu Talha loo ci xalaat? Wax dëgg Yàlla, waxuma nag yeneen caaxaan yi nekk ci biir yëpp.
Aliou Cissé dafa am lu ma ko waxoon, dama ni ko woon jot na ci coupe bi ñëw Sénégal. Loolu laa ko waxoon. Ba ma ko koy waxit du woon rek bëgg mu boole ci karambo gi rek a taxoon, déedéet, ndax nee naa ko ñoom ñëpp samay doom lañu. Waaye nag dama ko junjoon ñaari signes yoo xamante ni bi benn bi pour avoir une vision claire la, bi ci des une bonne démarche. Booba defagul sax classement. Cheikh Mbacke sama doom mooy seede si. Ma ne ko jot na ci coupe bi ñëw. Coupe bi nag narul woon a ñëw ndax dafa am lu ko waral, te li ko waral yéen ñaar ñooñu yéen ci jiitu, yow mi jiite réew mi ak moom mi ma waxaloon. Faale leen ma, faale ma, kenn du ko wax nit. Waaw, man néew ma na ma kenn faale, ndax xam naa ni njabootu ku tedd ki faale nañ ma. Waaw, ndax koo xamante ni bi xalifa bii fi nekk wax na la ni la koo yëg da laa neex, te ñun amuñu droit bañ laa yëg. Loolu ma Sëñ Muntaxa wax. Sëriñ Saaliwu defal ma ndékki 21 xar, ñama yéene ji nu mën a toll kàttan gi dina ko ëpp. Barki Dembo Njaay rek la ma Sëriñ Moustapha Saliou yónnee mbaxana ak laj ko lañ, waaw, ngir sama digganteeg moom ak nu mu xamee sama digganteeg sëñ bi. Bàjjan itam soxna may ma nga ca dëgg, Sëriñ Modou Mahfous ak Ibrahima Sall ñi ngi fi, ay seede lañu ci ba may defal ngan ga ci Ndakaaru. Man damaa doon koo xamante ni bii wax dëgg Yàlla nii ma mel nii ak ni may raisonner du man, ku tedd ki la.